Fii day summeeku ba wàcc ci koy yi. Mais bu ngeen gisee koyu Kouthia bi bàyyi àdduna. Bu ngeen gisee dambalu Kouthia bi ba àdduna. Mais foofu duma fa ñëwagun. Duma fa ñëwagun, wuy ma. Duma fa ñëwagun. Fi may ñëw, xam nga lan la? Dama bëgg ngeen déglu audio yi ngeen xamante si nii Kouthia démentir na ko ci li ko Amina Poté waxal. Ñu ñëw ci Pape Cheikh na dambal yi ak koy yi ñooy fee, ñooy tëj émission bi. Ñu déglu li mu démentir. Wuy ma, damay fay sama connexion pour kenn bañ maa woo, parce que li ma yore tey nit ñi danañ ma woo. Damaa fay sama connexion bu ma kenn woo. Déglu leen démentir yi, ñu doog a ñëw. Ok, il bosse, il bosse. Ñu déglu Kouthia li mu démentir.
Léegi maa ngi lijjanti photom jox la.
Rokhaya Sarr, ñu naan ko Kia.
Waaw.
Ok, dama leen di wax leneen rek li mu def. Audio yi moo ko divulgué.
Moo ko génne.
Waaw.
Ànd ceeg benn waay bu. Allo.
Waaw, fi nga nekk moo amul réseau, moo tax du ma la dégg bu baax.
Ma ne moom moo ko génne.
Sa jabar ji nga doon sëyal moo génnee audio yi.
Ma ne.
Waaw.
Mu ngi tudd Rokhaya Sarr, ñu naan ko Kia.
Ok.
Allah.
Mu takkaat Kia bii ma lay wax nii, Kia.
Waaw.
Ki mujjee takk. Kia bettaat ko ak góor. Te ñoom ñett ñëpp dama wax ak ñoom. Kia dafa wax ak man bay jooy. Dama Kouthia. Waaw, mu ne ma dama li ma metti sama àdduna mooy kii bi muy dugg ci moom. Li ma déggoon yëpp góobu ko, mais kii moom la.
Allahu akbar.
Mais bi ma ko xamee. Xoolal, bi ma ko xamee man. Premier jour bi ma ñëwee jox ñu di ma jox si loxo. Dama téye sama loxo.
Ah waaw.
Mu ne saa yow laay nuyu de, ma ne ko non. Garaawul.
Léegi nag.
Gars yi ma toog ne ma pourquoi nga def lii, man leen Yàlla moo ne boo xamee ne diw góor jigéen bu ko jox loxo.
Allahu akbar.
Dama ko jox loxo. Te man xam naa ko parce que dama ci am ay seede yu ma leer ñu ma ko séqal.
Ñett ñëpp, ñetti jabar yëpp wax loolu.
Yëpp ma ne ko ñi ma ko wax duñu ay xaritam, duñu ay noonam, ay jabaram nañu.
Lii la wax si Pape Cheikh Diallo. Lii la wax si Pape Cheikh Diallo. Léegi man maa ngi quatre vidéo Kouthia, quatre vidéo yépp appel vidéo la doon def di wane koy ak xuur yi. Benn bi nag am na boo xam ne nii dënn bi la doon wane di wàcc ci suuf. Mais fii boo fi tegee vidéo dootoo laay fati. TikTok day boole kese lëfal ndey. Dama leen tegal benn étape rek, li ci des après ñu xool nun kattee ndeyam, parce que tamit Viviane mooy sama lépp, kenn du ko laal. Moo xool ban partie laa leen di tegal boo xamante si nii du am koy daal, du am koy.
Góor day am dënn fees dell. Waaw. Sa sëñ bi dafa yéeme de.
Waaw, bii foog naa amul koy. Moo xool, bii daa am koy, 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 bii amul koy, bii foog naa amul koy, bii xam xool. Waaw, bii amul koy, bii amul koy, bii dënnu kese la. Nan seetaan bii en attendant.
Waaw. Nga ne ñeme nga lii. Ñeme nga lii yow. Loolu. Nga ne ñeme nga lii. Waaw, baax na. Sa sëñ bi dafa yéeme de. Waaw. Soo ko ñemee kay ay ca. Waaw, lu dëgg ngi nii de. Waaw, lum. Defal attention. Baax na. Waaw, lum. Ñeme nga sa sëriñ de.
Léegi nag bii ma leen tegal nii amul koy. Léegi li ma leen bëgg a laaj mooy.
Nga ne ñeme nga lii.
Ndax damaa war a teg koy wala? Bii amul koy. Bii amul koy. Léegi damaa war a teg koy wala? Ma teg koy yi, ngeen gis koyu, ngeen gis koyu Kouthia, gis xuur yi. Damay avancer rek.
Waaye fii TikTok bi, est-ce que wóor na? Xaaral. Bii moom laa tegaloon léegi.
Ñeme nga de yow.
Bii amul koy, bii dama koo tànn ba gis ko.
Nga ne ñeme nga de. Waaw, baax na. Sa sëñ bi dafa yéeme de. Waaw. Soo ko ñemee kay ay ca. Waaw, loolu dëgg ngi nii de. Aw lum. Defal attention. Baax na. Aw lum.
Ok. Gars yi, bi ma leen tegal noonu, dama koo xool ba seppali ko. Boobu amul koy moo tax ma tegal leen ko, parce que yu am koy ya xuur yi moom capture laa ko yónnee ba mu gis ko. Gis na ko de, mi ngi nii. Capture laa ko yónnee. Ana capture ba? Capture laa ko defal. Capture laa ko yónnee moom ba mu gis ko. Dama ko yónnee capture ba mu gis ko. Gis nga ko? Léegi benn affaire laa leen bëgg a wax. Kouthia, lépp lu ko dal moo ko teg boppam, parce que di liggéey ay nit pour lan? Collé Faye nga koy yóbbu ci sëriñ, di joxe turu yaayam ak turu papaam pour sëriñ bi jox la ay garab nga liggéey ko mu dee. Viviane sama yaay ji nga ñëw waxal ko lu bon, dugal ci Amina Poté te mu baax bay bëgg a dee, génnee soowam, ngeen eñaane ko ci son bu bees bu mu génnee, ngeen ne du fi amee dara, waralu ko. Son bu bees la Viviane génnee, son bi di lakk dëkk bi, ngeen war a bàyyi ñu enjoy son wu Viviane, son bi di dem, ngeen ne loolu du fi amee, génnee ay audio, génnee ay affaire. Léegi nag liy ñaaw na ñaaw. Pape Cheikh Diallo, yow yaa ne góor jigéen la, yaa ko confirmé, nit ñi di dégg audio bi. Nga ne Ami, nga wax ci Amina Poté ne ci benn baar la nekkoon di cagatu, di jaay lëf li. Collé Faye nga yóbbu ko liggéeyi ko. Kouthia mooy wax ñuy dégg. Lépp loo fi mën a wax da ngay duul. Nit ñee nekk ci dëgg. Koo joteel Kouthia yaa ko tooñ. Yow Kouthia doo ko baax. Ku bon nga. Ku teppi sa lëfal ndey nga. Nit ku alku nga. Ku doxaan sa ndey nga. Kat katu mineur nga. Ay xale yu am 12 ans, 13 ans nga leen di wan koy. Di diverser seeni vie. Di wut nu ngeen leen katteeg noo leen tëddee. Caga bu mag nga. Déglu ngeen, déglu yeneen audio yi moom, déglu ngeen ko ak ndaw si. Yooyu jëruma koy tegaat. Yeneen audio yi ak ndaw si. Léegi nag sa xuur yi laay xool nan laa ko mën a partager pour gars yi mën a jot ci koy yi, mën cee enjoy. Sa tànku liir bi ñu ci gars yi jote laay xool. Dinaa jël quelques personnes nag déglu leen, dinaa taalaat sama wifi, xam naa dinaa jot appel yu bari, mais du ma jël kenn. Lii soxlawuma ci kii. Du li nu def Viviane moo tax de, déedéet. Maanaam ci xeet yu ñaaw yi nga xam ne nii Kouthia moom la koo jëmale ci doomu aadama bi muy liggéey nit, li ma gën a bañ pour mu yàqu. Loo ciy gañe ba ngay liggéey Collé Faye. Beneen bi mooy nga ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, confirmé nga ci ay soxnaam yu ko fase. Lu la ci wóor? Loolu moo waral lii lépp. Dina la coûter cher nag. Ñi si des ñëpp du ma leen wax dara. Yow yaay duulkat bi, yaay katt katu mineur bi, yow Kouthia doomu xaram nga, mais di nga ko réccu. Léegi nag naa leen jël benn par benn, ñu doog a ñëw.
Ça va, Adama?
Ça va, nu mu demee?
Yaa ngi ci jàmm?